Yaakaare mbaax la, bés yu ñu yaakaare dooleeku la. Ndax lan? Ndax ñun ñii ñëpp toog ci ron mbaar mi, amul ci kenn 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 ku nangu ñu wax la ne maa la gën a bëgg yonent. Kenn ci ñu nanguwu ko. Donc bon, yonent noonu ñu ko bokkee ñun ñëpp, noonu lañu ko bokkee ñun ñëpp, kenn tanewu ci kenn. Ñu ngi gàmmu, taxut ñu moom gàmmu, taxut ñu moom yonent. Ni ngeen ci kontaanee, noonu lañ ci kontaanee ñun ñëpp. Te bés yi bu ñëwee, di nga gis ne jullitu Sénégal, gouvernement Sénégal, société Sénégal yi yëpp, da nga gis ne ñu ngi ànd di participer ci bés bi. Ñii ngi joxe seen alal, ñii ngi joxe seen xam-xam, ñii ngi joxe seen temps. Ndax xeet bu nekk dafa war a am num tabaxoo. Xeet am na noo xam ne bu ko tabaxooyee du xeet, waaye am na xeet boo xam ne bu ko tabaxooyee dina xam ne mi ngi tabax xeetam. Mooy lan? Il faut xeet tabaxu ci gëm Yàlla, ci gëm Yàlla. Il faut xeet tabaxu ci am mémoire. Il faut xeet tabaxu ci am njiit. Te loolu yëpp bu ñëwee ci lislaam, dañu fekk ne am nañ ko fa. Am nañ yonent Yàlla Muhammad muy suñ njiit, muy suñ njiit ci lu nekk. Fàttaliku ko daf ñuy fàttali naka la nit di nekkee ku kawe. Fàttaliku ko mooy fàttaliku jikko yu sell yi mu indi ci àddina bi. Fàttaliku ko mooy fàttaliku jikko buggante bi mu indi ci àddina bi. Fàttaliku ko mooy fàttaliku xam-xam bi nga xam ne moo tax mu tasaaroo ci àddina bi. Ndax njëkk yonent Yàlla Muhammad, xam-xam waxuma ne amutoon, waaye nag dañ ko daan nëbb. Yonent Yàlla Muhammad moo ñëw tasaare ko: fasda' bimaa tu'maru wa a'rid anil mushrikiin. Li ma la sant, weexal ko, na fees, na fees, na ko ñëpp xam. Donc ci moom la xam-xam njëkk a tasaaroo. Donc ñu ngi tasee pour loolu, pour màggal ko, pour fàttaliku suñu bopp, pour fàttaliku ni ñu mën a tabaxee suñu bopp. Ndax boo fàttalikoo sa bopp, boo fàttee sa bopp, di nga jëli jikko yoo xam ne du yow. Comme lii xew Sénégal léegi, ñu ngi jël jikko yoo xam ne dëgg-dëgg dañoo fàtte suñu bopp moo tax ñu jël ko. Mais buñ fàttewutoon suñu bopp, dinañ xam ne jikkoo xastante amul ci ñun, jikko saagawante amul ci ñun, jikko xeebante amul ci ñun. Yooyu yëpp yu ñu foraatu la indi ko fi ngir dara ay situation ñoom ñoo xam. Waaye Yàlla nañu ko Yàlla teggil, Yàlla nañu ko Yàlla teggil. Ñu ngi kontaan ci bés yi ñu jotee, gan yu tedd yi ñu am jógee fu nekk ci àddina bi, ak itam yéen ñi itam gouvernement yëpp ngeen ñëw toog ñu daje, te ñun ñëpp ay responsable lañ, waaye ñun ñëpp ñu ngi toog ci ron mbaar mi em ndax yonent Yàlla Muhammad. Bon, yonent boobu mooy kuy doon sang, moo tax nga doon sang. Cheikh Ibrahima jàngal na nit ñi kan mooy yonent Yàlla Muhammad, jàngale boo xam ne yëpp a leer. Boo ko xamee di nga xam ne kii rek moo jara, boo ko xamee di nga xam ne yonent rek a jara roy. Moom ci boppam sax bëggut ku ko roy, yonent la bëgg nit ñëpp versé wu ci moom. Loolu la doon dox, loolu la def, ci loolu la jeexal dundam yëpp. Ba tax na alhamdulilah rabbil alamina, daaraam mokkal na bu baax a baax, mokkal na lool lool, alhamdulilah. Maa ngi wax sama moroomi jàngkatu tubaab yi, may leen ñun bu ngeen ñëwee ci suñ daara ji mokkal nañ suñ jukki, waaye yéen nag lu ngeen mokkal? Yéen lu ngeen mokkal lan la? Ñu ngi yaakaar itam ñu mokkal bu baax a baax a baax. Nga xam ne Sénégal fii mu toll, ñu gën ko jàngaat ak doole, ne ñu ngi toll ci ay séquences yoo xam ne métti na te du ñun. Bon, laaj na xereñ, monsieur le ministre. Wax naa ne monsieur le ministre de l'Intérieur bu xereñu toon keroog le 19, xaw ma le 9, xaw ma le 19, su amutoon xereñ ba mën a romb ci loolu, bon musiba dina am Sénégal. Bon, ñu ngi lay ndokkeel ci sa xereñ boobu nga xam ne jaar nga ba affaire bi fay nam, jaar nga ba xay wi ñu doon séntu yëpp gisuñ ko. Donc noonu la nit, loolu mooy xam-xam. Xam-xam dafay am feeñuwaay. Waaye xam-xam boo xam ne da nga koy amale sa bopp rek, loolu du xam-xam, du dara. Mais xam-xam da nga koy feeñal ci mbedd mi, nit ñi xam ko, dégg ko, jàng ko. Comme ni yonent Yàlla Muhammad nekkee ci mbedd mi, xale yi, mag ñi, jigéen ñi, ñëpp a ko xam. Ku nekk xam na yonent Yàlla Muhammad, parce que pour ñëpp la. Xam-xam itam pour ñëpp la. Boo ko amee, génne ko ci mbedd mi, nit ñi xam ko, jëriñoo ko, gis ko. Yal nañu Yàlla may loolu. Ñu ngi gërëm président Macky ci taxawaayam ci, du ma wax kër diine yi rek, parce que kër diine yi itam mooy Sénégal. Waaye ni mu taxawee ci Sénégal, ba tax na Sénégal buy seetlu di nga xam ne Sénégal mu ngi am évolution. Yu métti yi ngay gis nii yëpp, résultat wu évolution rek la. Évolution dafay ànd ak violence, dafay ànd ak lu nekk, dafay ànd ak lu nekk. Bon, gis nañ ne loolu mu ngi am. Bon, donc Sénégal a ngi dooleeku, Sénégal a ngi jëm kanam.
Sénégal a ngi bëgg a xam li muy jàng, lu mu koy doyee ak lu mu koy jëriñ. Yooyu yëpp agsi nañ ci, te loolu yëpp présidence su Macky Sall ci Sénégal ci la feeñee, ci la feeñee. Amoon na waaye feeñutoon, waaye ci présidence su Macky Sall ci la feeñee. Ci la feeñee ba nga xam ne boo demee fi mu nekk nii Assemblée nationale, dañ naan kan moo raw. Loolu yëpp ku nekk xam na ne évolution la, te jàngale la, te jàngale Macky bokk na ci yi ko indi. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi bëgg waxtu wu nekk Yàlla di ko yokk ak ñi koy dimbale, ñu dimbalanteeg moom ngir Sénégal, du ngir seen bopp, ngir Sénégal. Parce que Sénégal soxla na doomam fu nekk, soxla na doomam ci tool yi, soxla na doomam ci école yi, soxla na doomam ci daara yi, soxla na doomam ci gàmmu yi. Yooyu yëpp Sénégal soxla na fa doomam, doom boo xam ne daf koy matee, doom boo xam ne daf koy mën a def. Bëgg nañ ko, monsieur le ministre, ci loolu la nekk di jéem. Yéen tamit ci ngeen nekk di jéem. Bu ko defee ñaar yooyu yëpp buñ dajee, Yàlla mooy wax ne man may suturaal koo xam ne man ci man la amul kenn ku dul man. Man Yàlla maa koy suturaal, maa koy taxawal. Donc woon yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla taxawal Sénégal, yal na Yàlla dimbale Sénégal, barke Sénégal, yal na ko Yàlla génne ci loxo doomi Sénégal yi. Sénégal réew mu am barke la. Ndax bésu tey bii rek woon la ne réew mi bu amutoon barke, yi ngeen fi gis yëpp du ngeen ko fi gis, étranger yi ngeen fi gis du ngeen ko fi gis. Waaye barke taarix Sénégal bu rafet moo fi xëcc ñi yëpp indi ko. Bon nag loolu yëpp war nañ cee bàyyi xel. Bu ko Macky di dimbale, Macky dimbalewut kër diine, mais taarixam lay dimbale, histoire am, histoire réewam lay dimbale, histoire réewam la bëgg a feeñal. Waaye deful rek pour kër sëriñ si, kër sëriñ si benn lañ rek ci kër Sénégal yëpp. Sénégal yëpp bëgg nañ seen kër rafet, mais nag dafa am loo xam ne boo ko defee da ngay fàttali nit ñi seen taarix, fu ñu jaar ba agsi fii ñu agsi, def fa lu baax pour yee nit ñi, jar na ko. Ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur le ministre, ak délégation bu tedd bi nga àndat. Ñu ngi gërëm itam aussi président encore une fois, ne ko gis nañ liggéeyam, ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokku fit, yal na ko Yàlla yokku leer, yal na ko Yàlla yokku xam-xam. Te wax naa ko benn bés ne ko bul ragal dara, boo ragalee dara sax dugg ci, boo ragalee bul dellu gannaaw, duggal ci li nga ragal, di nga fa fekk Yàlla mu nekk nga xam ne mooy sa ndimbal. Jërë ngeen jëf ci seen teewaay. Merci beaucoup.